Am solo thème bi nga xam ci ni bu ci njëkk mën nañ ci takk thème kon wekk gi ñu war a wekk nit ku ñuul, der bu ñuul ci gàttal, waaye itam fan la ko sëriñ bi tegoon, ndax bëri na ci ay mbindam yi mu bind ci wàllu woowee, rawatina ci xasida boobee ñu duppee Masalikul Jinaan. Ci biir kon jotaay bi itam daañu waxtaanee lu jëm ci Sëriñ Touba ak itam dialogue interreligieux, l'islam ak diine yu mu fi fekk, naka lañ doon doxalee moom sëriñ bi, ak itam waxtaanee lu jëm ci wàllu ëtt këru diine yi. Loolu lépp incha Allah ci biir jotaay wu am solo wile. Ci biir itam duñu fàtte daañu leen andil lu jëm ci ay actualité màggal, waaye itam reportage yu ci am solo ñu mën a jàpp, lépp rek tënku ci waajtaayu 18 safar muy màggal Touba 1442. Ngir waxtaanee ko nag tey fas yéene ci ànd ak sëriñ Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, moom nag jiite kuréel boobee ñu duppee AIS, di Association islamique pour le soufisme. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Mouhamed Diop, maa ngi lay nuyu di wax bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Ñi ngi amaan mbégte ak kontante di toogaat ci plateau bi, di nuyu bu baax, di jiite ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général mu yàlla na fi yàgg te wér. Noonu la ñu nuyoo ci mboolem xalifa généraux yi fi nekk yëpp, di amaan mbégte ñëwaat ci plateau bi ngir waajal 18 safar, nga xam ne incha Allah ñëw na semaine prochaine rek daanaka, incha Allah rabbi ñu mën a dugg ci màggal gi. Maa ngi siyaare mbokk yi nga xam tam ñoom laa bokkal plateau bi, macha Allah, sëñ Seydou Bamba Diop, nga xam ne maa ngi koy wax léegi di ko tooñ ne ko dafa mel ne weer wi moom wala waajtaayu màggal ren gi moom sëñ bi dañoo gën a boole, ndax plateau yu bare bari dañuy dox ba àgg fa rek ñu gisante xam ne ñoo war a bokk plateau bi, waaye nekkul sax luñ programmé. Kon loolu Yàlla moo ñu boole fu ñu war a fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, rawatina ci màggal gi ñu toll, muy borom xam-xam tamit. Noonu lay nuyoo tamit sëñ Moustapha Seck, jàngkat, moom it macha Allah tabarakallah, yàgg nañoo dégg am njàngam, waaye tey la Yàlla dogal ñu bokk plateau, muy njàng-njàng mu sell ci xasida Sëriñ Tuubaa yi ci kàddu gu neex. Moom tey ñu ngi koy jaajëfal baax, di nuyu soxna yi tedd yu baax yi nga xam ne ñoom laa jàkkaarlool, xam naa dana ci ñëw incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Naka noonu itam ci sunuy gan ñu ngi ci ànd ak tey Seydou Bamba Diop, ni ko sëriñ bi waxee. Moom nag di consultant, waaye xelam màcc dem lool ci wàllu communication. Seydou Bamba Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Muhammad, ñu ngi lay nuyu, delloo nuyoo, di jël nuyoo plateau bi yëpp di ko teg ci loxo suñ sëriñ bu tedd bi di sëñ Maam Cheikh Mbacke, di nuyu ñi nga xam ne ñooy topp seen chaîne leader Sen TV, di nuyu borom kër gi Cheikh Bougane, di ziar soxna yu tedd yi, sama xarit yi, di nuyu sëñ Moustapha Seck, di ñaan suñu borom lu ñu fi waxtaane rek mu jur njëriñ jëm ci askan wi. Barke Sëriñ Touba.
Jërëjëf. Naka noonu itam ci plateau bi am nañ fi sëriñ Moustapha Seck Xasaayit bu Thiès. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di am mbégte ci dikk bi nga dikk ci plateau bi ñu jagleel waajal màggal Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mohamed, ñu ngi ziar baax, di ziare waa jotaay bi yëpp, tàmbale ko sëñ Maam Cheikh Mohamad Bamba Diop, ñu ngi ziar baax ak soxna yu baax yi ñu dendal, di ziare waa jotaay bi yëpp, di ziare Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mooy ko wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di ziare sunu sëriñ Cheikh Moustapha Mbaye moom Cheikh Sadio Mbaye ak sunu wasila Sëriñ Xaadim Mbaye. Ah, ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ñaan bis bi nu jublu yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ñu fekk ko ak jàmm te taal ko ci kàttu Yàlla su borom ak Sëriñ Xaadim Mbaye ñu àndal ñu bokk liggéey bi, mu ñu ci jàppale ci wet yu bare bari. Ñu ngi ziar ñëpp, di ziare borom kër gi sëñ Bogaan, yàlla na Yàlla gën ko dëgëral ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp, barke Sëriñ Tuubaa xaside.
Jërëjëf sëñ Moustapha, daañu ñëwaat sax léegi ak yow ci wàllu xaside yi. Jotaay bi nag duñ ci wet ndax duñ ci ànd ak sunu ay naataango. Tey nag ay soxla lanu, dañuy tàmbali rek ci soxna Fatou Abdou Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di am mbégte bokk ak yow plateau.
Mouhamed, maa ngi lay fay bu baax a baax, am mbégte bokk ak yow plateau, di nuyu Serigne Mame Cheikh Mbacké, di nuyu également Seydou Bamba Diop, di nuyu Serigne Moustapha Seck ak Ndeye Dimet Ndaw, di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te am wér.
Jërëjëf Fatou Abdou. Soxna Ndeye Dimet Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la, nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu Fatou Abdou ak suñu gan yu tedd yi ñu am, di nuyu tamit waa Touba bu baax a baax, di ci jiital rek xalif général bi di sëñ Mountakha Bachir, di nuyu tamit waa Daaru Karim yëpp, maa leen di nuyu bu baax a baax, sëñ Moustapha, sëñ Mamor, waaye sëñ Sam Mbacké Lazane Ba di suñu bunt ci Sëriñ Touba, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu tamit bépp kuréelu daayira Nasru Minalaahi yi nekk fii ci Sénégal ak tamit yi nekk diaspora bi.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon laytaayu ko jotaay bi moo ne noone. Laataa ñuy xuusandi nag, dañuy ñëw ci sëñ Moustapha Seck Xasaayit bu Thiès, mu ubbil ñu moom itam mu laytaayal ñu laataa ñuy tàbbi ci waxtaan bi. Su ko defee ñu dugg dikk nag ci laaj ak tontu yi. Sëñ Moustapha, bismillah.
أعوذ.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Loo xitaabi yawma sabti fi watani وبان لي أمس ما قد صار برهانا. لو خطابي يوم سبت في وطني وبان لي أمس ما قد صار برهانا. نباتني أمس سد فيدا ومعرفة وسرمدا بي نوي الرب إحسانا. اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا ولتكفنا يوم جميع الخلق نيرانا. اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا ولتكفنا يوم جميع الخلق نيرانا. أبلي بفضلك كوني سرمدا فرعا للمسلمين وخلد فيك بسرانا. عليك حسني بأبكار نجيء بها من الفيود التي تنسب ويدانا. لسخ دواما فتوات أكون بها بسرى لمن بعض الإسلام خدانا. أنت العليم الذي علمت اسمك ما فهو بطيك ميدانا فميدانا. كون لي اليوم تيسيرا يسائلني سبا بإيجاد ما قد كان فقدانا. ثبت جناني وسدد منطقي وخني لنن بدام ما قد كان وجدانا. يسر لي اليوم يا وأبو جملة ما أرجو لي تقديما ورجوانا. ربيتني ربي في الأداء مغتربا حتى رجوعي أوتاني خدانا. ربيتني ربي في الأداء مغتربا أتى رجوعي للأوتان خضعانا. ملك بيدك ما يختار من كبلا مكر ولا سلب وجل ميسانا. ملك يا ربي ما فاق المنى كرما يا من يسير من قد جاء سبحانا. ناجاك مرتجيا ألا تخيبه ولتكفي يوم باس الخلق ميزانا. غيب رجاء الذي يخلي في أبد من عامي وكان الأج ميسانا. لوكت بالعام أجرا لن ختاء له في كل ما فيك ينوي منه دنسانا. خلق قلوب النداء ترى لنور عيني في البر والبر يا من انت للانا. ناجاك مرتجيا ما رام في عجل يا خير من أما ومن كان أجلانا. أنت المعيض الذي أبخي بقاء أبيعي دنيا وأخرى فأبل النودى مولانا. تركت ما كان لي بالبي مبتاقيا عند من يقضي حاجة لنا. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي للتواب لي وارزقني بكل لنا. لخاسل عاجلا بالبسر ما مضضي أتى أخي من لدين الله أركانا. يسر رجوعي لتوبة يسر رجوعي لتوبة يسر رجوعي لتوبة. وامني واقني أسل ورا ولتطب لي سما إسكانا. لك سما والأرى دي والواو بلا مسارك ليرن منزر كوبانا. أجب وسلي بتسليم على صنعي محمد والتبلي فائخا بانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Jërëjëf sëñ Moustapha Seck, mënul woon a ñàkk ndax jotaay bi xasida moo ko war a ubbi, te it ni nga ko defee am na solo loolu. Ñu tàbbi ci waxtaan bi, tàmbali koog yow.